Ñu seete ba seet daal, ñu ni képp koo xam ne daal yaa ngi Sénégal wala di Afrique, bu ñu demee ba tudd wàllu freedom fighter, koo xam ni xeex na pacifiquement nag, loolu dina am solo. Xam nga xale yi dafa am solo ñuy jàngal xam la paix. Waaw, lépp loo xam ne dem na pacifiquement, ñu jàngal ko xale yi. D'ailleurs boo gisee sax ñuy insister ci Martin Luther King, c'est parce que moom it ba mu doon xeex pacifiquement la ko def. Waaw, yëkkatul ay armes gàndeeg yooyu. Waaye comme ñooñu du ñu jullit, ñun dañuy bu ñu xool royukaay jullit la ñuy jël. Waaw, te bu ñu nee Sénégal nag dëgg-dëgg, ku fa xeex ngir l'islam sampu fa, waaw, kenn mënu cee tudd te doo tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, ñoon nag nañ ci bind ab téere rek, ndax xam nañ histoire bi bu baax a baax, gëstu nañ ko. Ay comme fii ay xale ñoo fi nekk, xëy na doo leen jox histoire bi yëpp, day diis si ñoom. Waaw, boo liiree livre bi di nga gis ni genre résumé la rek. Waaw, juddoom, ay waajuram, fa mu jaar ba na mu demee Gabon ak na mu dellusee. Xale boo koy jàngal, comme Yàlla def nañu am expérience jàngal xale, da ngay am, da ngay tënk rek. Waaw, point yi gën a am importance. Mais macha Allah, xale yi fii dañ ko liir ñoom ñëpp ndeysaan, kontaan ci loolu sax. Xale yi tey jii koo joxe joon ni ko Cheikh Ahmadou Bamba, dañ ko bëgg léegi ndeysaan. Keroog sama xol sedd, ma gis ay xale yoo xam ne ay Nigéria, ay Niger, na ay xale ay naar sax, waa Jordan, ay Palestine, américains yi.
Waaw, loolu sax baax na sax.
Góor ak jigéen. Keroog am na ci koy liir ndeysaan, sëñ Mohamed Sow mi ngi ko teg caméra bi, moom waa Palestine la, xonk weex daal. Mais kii man Cheikh Ahmadou Bamba, macha Allah, ndeysaan. Donc lii de kéemaan la ndeysaan, kéemaan la, kéemaan la. Léegi moom ñoom xam nañu histoire bi léegi, xam nañu histoire bi, xam nañu histoire bi. Ñu nga doon wax sax, xam naa suñu présentation fin d'année. Nga chaque année bu ñuy graduate, dañuy def fii présentation bu mag, parents yi ñëw. Xam naa bés boobu sax dañuy def histoire Cheikh Ahmadou Bamba. Xam naa dama ciy tànn ay quelques xale ñuy ñëw présenté ko. Incha Allah, incha Allah.
Nañ ko teel a xam rek.
Waaw, kooku kay day ko teel a kooku kay moom xam naa fin mai lay doon. Fin mai lay doon. Su ko defee xale yi Moom dinaa leen jox date exact.
Exact.
Waaw, yegg na ba ci sëñ bi, sëñ Muntaxa yegg na ci moom. Ndax maa ngi koy yónnee sëñ Ahmed Saloum Dieng.
Waaw,
moom xam sama waay la. Moom ndeysaan vidéo bi mu yónnee ko sëñ Bass Abdou Khadre. Mu dem ba ci sëñ Muntaxa wan ko. Ndeysaan, sëñ Muntaxa wan ko ndeysaan.
Da koy neex.
Waaw, kontaan ci lool.
Loolu Diine rek ko ñor.
ci lool. Ci lool.
Ndeysaan, loolu rek ko ñor ndeysaan.
Ci lool ndeysaan. Ci lool.
Day neex lool lool sax.
Loolu daal suñu xale yi fii, suñu tuut tànk yi. Waaw, yu mel ni dina yomb ñoom ñu koy liir. Waaw, xam nga tey jii ñooñ ñu mel ni ñoom Mohamed ak yooyu, xëy na boo leen toogoon di leen laaj histoire Cheikh Ahmadou Bamba, xëy na bu xawee diib tuuti dañuy xaw a réer. Waaye livre bu mel nii buñ ko liiree nga tënkal ko ko, moom mën naa toog fii waxaat la livre
Dëgg la, dëgg la. Te lépp loo gis sax dafay am kii, maanaam jëmbat.
Waaw.
Léegi nag xam nga ñoom bokku ñoom ñun. Ñoom day kind of curious. Loolu fii ñu commencé nii, bu ñu demee ba ci demee dinañ la ñëw laajal ne waa yow lii ak lii, commencé di laajtewaat, di gëstuwaat.
Te loolu sax moo ci avantage.
Maanaam loolu mooy avantage bi.
Nit di ci questionné wu.
Waaw.
Parce que question boobu bu la boo commencé laaj rek, c'est parce que commencé naa laaj intéressé. Moom mooy affaire bi, ndax damay seetlu bi ma ko joxee lundi. Sama ñoom Mouhamed comme ñi ngi fi woon, bu ma leen ko joxee, bi ñu demee ñuy werante ci bu leen yóbbu lundi école. Ñu koy nettali Fallou, Fallou naan loolu nan la mën a nekkee te yorul arme. Fallou doomu Babacar, ñu ciy werante, kii bu expliqué nga xam ni loolu mooy atu bi. Mooy base bi
Am nañ base bi. Nekk na li ñuy commencé nag, question yi nag commencé di ñëw. Ci la ñuy
Waaw, moo tax ma ni livre moom lu mu mënti jar, jar na jar, maanaam la muy def ci xale bi ci am solo. Waaw.
Waaw, bi de moom suñu école bii moom, Alxaq Académie, am nañ fi lu toll ci 45 élèves.
moom
Ñoom ñëpp bi ñu demee seen kër, dañu naan seen parents yi Cheikh Amadou Bamba.
Macha
Bi ñu xëyee tey di ñëw di ma laaj: waaw imam, kuy Cheikh Amadou Bamba?
Macha Allah.
Suñu doom yi dañoo sonn ci kër gi. Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Amadou Bamba.
Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
لدر والبوزاتنا قصدا وتالجيل يا.